Wan Bissaka, Imam Sall, ah, boo meloon ni nga war a mel, tàkkale Wan Bissaka di nga ci mucc. Meloon ni nga war a mel, li nga war a jot di nga ci jot. Wan Bissaka, ñu ngi jéggalu mbokki chrétien yëpp, ah, ñi ñu bokkal réew mi ak ñi nga xam ne bokkuñu ko ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di jéggalu. Di ci jiital nag Tony Ndiago, suñu mbokk, suñu xarit, suñu lépp, doon borom baax, tudde boppam Baye Fallou Serigne Fallou Mbacke. Gëmal li nga gëm te nga rafetal ñeneen ñi nga xamante ne bii bokkook ñoom diine, du ci yàq dara. Merci beaucoup frère, rafet na. Imam Sall, boo meloon ni nga war a mel, tàkkale Wan Bissaka di nga ci mucc. Meloon ni nga war a mel nag, li nga war a jot di nga ci jot. Sama ndawtal ci xew bi dinaa la ko jox. Wan Bissaka, gàtt xam-xam weesuwul ñu laaj la ci penk bi ngay tontu ci sow bi. Wal Fajiri, diine ak jamono, thème bi moo doonoon homosexuel ak franc-maçon. Lu ci yoone xisaab na Mariama ba ngay tooñ chrétien yëpp, ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Mais imam, gàtt aliwoo weesuwul nga wax li nga wax, li nga wax tegoo ko fenn, ci sa bakkan rek nga ko teg. Suñu diggante ak chrétien yi dafa mos a rafet te loolu doo ko dindi. Da ngay xool Serigne Touba ni mel ci diine, bañ na ko ba Xaadimul Rasul la tuddee boppam, liggéeykatu yonent bi. Nee na ko antal karimu, yow aji tedd ji, annal xadimu, maay sab liggéeykat, dangaral uddimu diirug jamono fii ka sanaa du ma denc di la liggéeyal. Xoolal lu rafet li mu bind ci Mariama: fusti bi sarfil hasanat sayidatan lil muhsinat mariamu fawqi muqinat xindal la si lam yudraki. Xoolal maam Jaara Buso, jaariyatullah. Tur woowu li muy tekk mooy ku dëkkaaleeg Yàlla, mais turam dëggantaan mooy Mariama. Te këru diine goo dugg am na xiisa, fa mu ëppee mooy laayeen. Kon suñu diggante moom dafa mos a rafet. Xoolal Sëriñ Fallou Mbacké bi muy jàppale Léopold Sédar Senghor, booba Lamine Gueye mu ngi fi. Senghor chrétien la, Sëriñ Fallou moom la dem jàppale. Booba Lamine Gueye mu ngi fi te jullit la, te Sëriñ Fallou Mbacké dafa dem ànd ak Senghor ngir Yàlla ak yonent bi. Diggante bi ku ci mënta wax lu rafet na nga noppi, waxal lu rafet mbaa nga noppi. Wan Bissaka, imam, misaal bi Yàlla mujj joxe tamu leer nañu mooy Coupe d'Afrique bi jàll. Edouard Mendy, chrétien bi, moo jàpp tir bu mujj bi. Sadio Mané, jullit bi, ñëw dugal bal bu mujj, mu jeex tàkk. Ñoom ñaar ñu ànd ñibbi si Sénégal yëpp boo ko feete. Kon bu ñu àndee rek dañuy am doole. Mbooloo mooy doole, te dafa mos a rafet suñu diggante ak moom. Da ngay xool koor gi, ah, koor gi, Ramadan, chrétiens yi dañuy téye seen doom yi, du ñu génn ci mbedd yi di lekk mbaa ñuy naan di déranger jullit yi. Xoolal geste bu noble boobu. Pourtant am na jullit yoo xam ne ay mag yi jëmm lañu, dañuy am ngànt wala ak lu leen mën a teree woor, bu ñuy lekk ci sa kanam lañ ko defee.